Ay waxam seetul dotom na.
Man damay woy ay nit.
Papa, waxal.
Sa single bi déglu naa ko. Mais da ngaa bëgg affaire yu bërigo ak lu la booleeg suuf. Da ngaa bëgg di bërëngu di daanu, lu waral loolu? Ndax mënoo fecc rek tranquille, bërigo beeg suuf si, lu la booleeg moom?
Ci suuf la juddoo, rab la.
Xam nga tax loolu?
Ci suuf la juddoo, mu nekk rab, ñoom ko 3 at moo tax mu mel nii.
Ba ma nekk xale. Ba may nekk xale, sama maam dafa mos am jabar jinne.
Eh.
Maa ngi soog a wax tey ngeen dégg-dégg. Ba ma amee jabar jinne.
Gis na bi Kounkandé.
Ma alima lii laa ko waxee.
Waa, sa micro.
Fii laa ko waxee. Ba ma amee jabar jinne, jinn bi gis ma bëgg ma te Yàlla tax.
Ah.
Waa jinne bi yóbbu ma nag.
Sa maam moo amoon jabaru jinne.
Waa sama maam bu góor.
Jinne bi gis la bëgg la.
Waa bëgg ma, dama naan jinne boobu maanaam daal mooy sama yaay. Maanaam daal si
Eh.
Sa micro.
mooy sama yaay daal, maanaam juruma. Waaw, mooy sama yaay maanaam daal.
Mooy sa jëkkëru yaay.
Si baat jinne bu jigéen nga jinne bu kii. Ay wuy ma alima dama koy dóor de. Kon tey jii am na loo xam ne sax waruma ko wax. Benn yaakaar man damay kii Kounkandé.
Mais Alima kay, kii kay lii moo tax mu yor forme gu forme gi la bëtt.
Wante Waaw,
Nga ni?
Lii kay moo tax mu yor forme gi la bëtt.
lu ma tax man
Kii du nit.
waaw
Yow jinne nga, loolu laa xam man de baal ma.
Waaw, war na kay man taguma du ma wax toog naa dem li la mel. Waaw, ma jinne laa.
Jinne nga.
Waaw.
Yow.
Waaw.
Forme gi la mbëtt la yor, gi la mbëtt. Xool forme bi na jóg.
Du ma vampire, du ma dem.
Eh.
Wante jinne laa. Waaw.
Ouzin, jinne nga.
Léegi mu dem kiraama.
Loolu moom kéemaan ne
Maa ko wax.
Léegi mu dem kiraama.
Alaan Njaga.
Ouzin, xam nga jinne?
Xam na man xam na man jinne laa.
Ouzin, xam nga jinne?
Lu tax nga ne jinne nga?
Xam naa jinne bu baax. Am ali moom dama nit.
Xam nga ne genre yi ak ñi war a xar géej gi ñoo yàq dëkk bi.
Njaga, li ko laaj léegi, Ouzin dafa yàgg ak bërëngoo suuf seeg affaire yooyu.
Bërëngu, voilà. Foofu laa bëgg nga tontoo ma.
Ouzin, am na benn sabar boo xamante ni dafa amoon seen koñ. Ouzin saret la dugg see woon. Fas, waaw, fàttali ñu bi nga dugg see.
Bi kor ma ne ko alek fa bi ay ñaar tànk di ma diri. Dëgg la.
Non, da nga dugg si ak fas bi.
Waaw, fas bi xam fas xam fasu gaas. Muy sàcc suuf. Bu police tàkkee ne yaakaar police moo leen dàkka ji.
Du xale de kii.
Comme nga ma dugg si nag ñëpp naan Ouzin ñëw na, Ouzin ñëw na. Ma dugg si ma ko wax kor ma ne alek fa bi ñaar tànk nag. Pa bi photo ba.
Te dégguma dara li nga wax Ouzin, ndax sa micro bi, teel micro bi.
Maanaam Sofia Sène mu nekk Paris.
Ay waxam moo seetul.
Waaw.
Moo def anniversaire am, moo kooku sama mère ami la bu jigéen. Sofia Sène passé into trois. Ma bëgg a def surprise, ma wuti fas, fasu gaas. Muy fas gaas yi nga xam ne dañuy sàcc suuf géej. Xam nga bu njëkk ba da nga daan war a tabax. Booy tabax nag da ngay jël fas, boo jëlee fas, après fas boobu moom ngay yóbbu pour dem géej, bu guddi jotee nga sàcc suuf. Doo gis bu njëkk ba temps booy sàcc suuf, dégg ay police yoo xam ne ñooy gàdde géej gi. Xam nga bu fas gisee lu tàkk rek tossu fas yi ne nay daw nag fas bi nag mu dugg si programme bi, portable kii tàkk, caméra yi tàkk, fas yi yaakaar ak ñaari tànk nga
Ak micro bi. Micro bi. Micro bi.
Na jël micro bi.
Fas bi ak ñaari tànk nag sànni ma bu bëgg wax kol bi alik man a fas bi alik.
Dama nga jëtee micro nag.
Waaw, moom man ko alik.
Da ko bëggoon wax kor mu taxaw.
Waaw, xam nga bu nekkee kol mooy taxaw, ma ne ko alik na fas bi ñaari tànk yi. Moom mi xam na, moom mi di wax ba xam ne mankaa bi mankaa bi xam ne man damaa ñeme fas ndax ànd nañ Gambie ñuy def benn publicité.
Sa micro. Mais dégg naa boobu fas bi mu lay bi nga ne fas bi Ali, yow say tànk kaw la féete, sa bopp suuf, fas bi di la diri di daw ak yow.
Waaw, fa moom doon diri.
Waa xar.
Fa fas bi buum bi moo lonk nag sama bopp bi di bale géew bi ñi di yuux. Yaa ma gën a xam daal mooy loolu. Wante xam nga man damaa ñeme fas. Moom ñeme fas.
Waa Alima, doo ma dimbali ci kii war a xaj géej gi, ah. Parce que moom bu nekkul dara tamit sama xarit la. Parce que waaw, sama xarit la, ànd nañ tukki man ak moom.
Moom Ouzin. Waaw.
Leen rek laay ñaan ci ki war a xar géej gi. Bu dee am nay kiraama. Waaw, ndax moom jour bu xaree géej gi dina yor tarixa boppam. Parce que tarixaam day nekk make-up ak lanti.
Lan?
Make-up ak lanti mooy tarixaam bu
Mais Pawlish, fan nga jëlee fit bi ba nga xamante ni nii borom xam-xam yi ku ci génn ci internet wala ci télé wax nga génn démentir ko? Song nga fi Serigne Moustapha Dramé mu porté la plainte yóbbu la police. Ah, nga song fi mu ne yaa ngi song Kounkandé.
Waaw, c'est que li tax ma song leen, ñoom amuñu kiraama man boo mën a jaaxal ci àddina.
Ah?
Waaw, parce que ñoom li ñuy def dama koo xam. Dañuy moo tax seeraas amatul benn génn, seeraas amatul génnu fas wala génnu nag, amatul seeraas.
Ndax la?
Ak boppu nag ak boppu bëy, këru sëriñ su ndaw sépp Bopp bëy ngay gis, geenu fas, geenu fas a gën a manqué ci lu Yàlla bind moment bi ak popeline bu rouge.
Ndax lan?
Boo duggee seen kër yi, day jàpp xale bu ndaw, nandal ko ba xale bi nand, dugal ko ci suufu béjjéen yi, làq ko, sàng ko lu weex wala lu rouge. Soo duggee danaan la kaay dugg sang la, pour nga xam ne Sénégalais yi dama leen dimbali rek. Am na sëriñ su ay nag dugg ci biir bu ñu xamoon seeni bagage ema dafa lii ak lii. Kii nekk ci suuf, xale bi nekk ci suuf naan ko na saraxe gaynde, na saraxe fas, na saraxe ay muus.
Wayaay.
Kenn daal laa ci gis man, kenn laa ci gis mu daal damay convaincre. Koo xam ne li tax ma fonk ko, ma jàpp ko. Barke alxuraanu karim, muy Serigne Cissé mi. Alima, man du ma taxaw kenn da ngaa aay.
Dëgg la.
Mais kii su ma nee da ngaa aay, da ngaa aay.
Sëñ Cissé, fi mu la fekk la biñ la bëggee tëj kaso, moo def médiation bi ba ñu bàyyi.
Te xoolal sëñ bi, barke Serigne Babacar Sy, man mënumaa fen parce que yaru naa yaruma, mais barke Mouhamad, avant 2 jours la ñu dajee ci station ba jënd essence, mu ne ma Pawlish, man xaw ma ko, mu ne ma saraxe lii ak lii, boo ko deful di nga am coow. Barke yonent bi. Ma xëy 2 jours ñu indi ma plainte man, ba ma amee indi plainte.
Ba nga jotee plainte bi, nan nga def?
Damaa sant suñu borom nag, mu mel ne sama premier jour ba mel. Alima, police laa
Noo dundee bi ñu la indilee plainte bi?
Alima, Alima, Alima.
Parce que man damaa woo téléphone, kii bu déglu dama ne déglu parce que dafa sérieux.
Déglu ko nag.
Na déglu tamit parce que man dañ maa woo téléphone, brigade de recherche ñoo woo, allo, kooku la Pawlish, ma leen waa na ngeen def ba maay dawi géej. Ya dal laa convoqué, ma foo ni ñii ne dan maa convoqué li xam nga man ndeysaan damaa jub, ma foo ni wax, ma foo ni damay mbalak, ma ne ko sëñ bi bàyyi mu waay, mu insisté ne ma dan laa convoqué brigade de recherche. Ma dugg WhatsApp xool ki ma convoqué, mu sol tenue, may nag tey jii nag dan ma convoqué nañ ma nag. Ba may dem Alima, barki moo xam damaa jaawale ma kii fi ni jumee, fi ni julee, nu mu tudd fii jumaay kii.
Grande mosquée.
Déedéet, kii.
Masaliku.
Masalikul.
Waaw.
Laa dugg, damaa tiit ba xaw fu ma mën a jaar ci àddina, fa laa dugg julli fa ba pare nag. Te ñu ma convoqué 11 heures, ma julli 10 heures ndax tiit, julli fa, ñaan ci Yàlla nag, ñaan ci ñaan suñu borom, dem toog. Ñu ne Pawlish tey amul arrêté façon arrêté fa arrêté la, ñoom ñëpp sévère, man nag jàpp nañ ma nag tey. Te Alima, yal na suñu borom musal police.
Amiin.
Li ma jàngal mooy diffamation. Sama néeg diffamation laa ci bind, dootuma tudd di turu kenn. Ba ma fi ñëwee ba tey tudd ma tur.
Déedéet.
Ba ma fi ñëwee ba tey kii daal mun naa tudd turam parce que du ma yóbbu police, parce que amul capacité bu ma yóbbu police.
Ah, kii di kilifa ci dëkk.
Non, du dara. Lenn Alima lan ma jàngal muy diffamation. Alima, ñu téema fa 2 heures ba 11 heures ci guddi.
Ah.
Barki alxuraanu karim, ma woo sama yaay nag wàccaleel ma kaamil. Wo Alima tiit naa nag, ñu may romb va et vient. Ku baax kii nag ma woo ko téléphone ba ay 10 heures ci guddi laa ko woo téléphone ne ko jàpp nañ ma.
Oui, man lan moo la fa jooyloo? Parce que dégg naa jooy nga.
Li ma fa jooyloo xam nga mooy lan?
Waaw.
Ni ma ñàkkee man benn, ma xam ne suñu ma tëjee suñu waa kër dootu ci lekkati parce que ci man lan yaakaar. Tabax ci baa ngi duñu am xar parce que jàpp nañ ma. Samay rakk di leen jooy, sama yaay nga xam ne musu am kilim. C'est la première fois ma jënd ko kilim ak lal. Ma xam ne suñu ma tëjee yooyu yëpp dootu amati. Ci laa jooyee nag, ñëw ba ci moom sukk baalu ko. Moom it tamit baalu boobu ma ko baalu, mu jël vidéo yi di ko partagé te looloo ko xeewil. Nit kenn du ko toroxal.
Parce que da nga doon weddi ne baalu woo ko.
Non, musuma taxaw fenn baalu ma ko, man mënu ma def loolu. Jour ba mu wonee vidéo yi, jour boobu la xewi ba nii kenn déggatu ko. Xewi na bu yàgg, xewi na bu yàgg, xanaa ngi invité ko mu xew.
Sëñ Moustapha Dramé.
Xewi na bu moro aju nu mutu na xewi. Tudd ma turam de parce que diffamation laay bañ. Diffamation alima yaay tudd bu ñuy convoqué, yow mii lañuy convoqué. Man daal diffamation daal laay Diffamation laay bañ de kese, bëgguma ko la jàpp.
Man dama lay laaj.
Ni jàllale le message sama mag. Ki tax ma mel ni, ki tax réew mépp ràññee ma, ki tax ba ma ñàkkee mu dimbali ma, mi waale. Mun ma sori ci moom sax parce que amul lu may waxati ci moom. Yal na ko Yàlla suturaal.
Amiin.
Yàlla jàppale ko baax a baax parce que Alima dafa yor ay mille nit ñoo xam ne ñëpp ci moom lañ yaakaar. Alima, c'est la première fois ma duma suñu kër xaru tabax si. Ba ma ko xamee laa duma suñu kër xaru tabax si. Ma sonnoon loolu, suñu kër daanu, mu tabax ko, mu yóbbu ma Europe, ma ñàkk jom ñibbisi, mu jëndal ma oto. Ma jaay oto bi, mu may ma teeree. Kon aw ma fayam, yal na ko suñu borom suturaal. Di nuyu jabaram Soxna Aïdara, yal na ko Yàlla suturaal. Di nuyu sama yaay Fatou Laay.
Fàttaw laay maman bi su ma xiifee damay jox ma lekk. Yaay Jaara Fàttaw laay, yal na la suñu borom suturaal.
Allahumma amiin.
Di nuyu nag sama papa yi fi toog yëpp. Tey nag kontaan naa trop Alima, barke Serigne Babacar, damaa kontaan lool tey.
Dëgg la.
Tey non, tey te émission moo mës a def ci àddina. Émission bii moo ma gën a neex ci àddina parce que ay ndaanaan la. Tey sama xew day gën a yokku, bu subaa damay gën a xew. Xoolal kii.
Mais Ouzin, fan nga jëm?
Daa weng te dafa jabet, day saw rek. Dafa jabet ba yàqu, day saw rek. Daa jabet ba yàqu, day saw rek ndeysaan. Ku Ku mën a dimbali jabetam bi ngeen fajal ma ko, ngeen dimbali ma.
Alaaji Njaga. Ñu bàyyi la nga dellu si ak Serigne Cissé.
Jërëjëf.
Régie nañ ma pareel ci ginnaaw son wu Pawlish ci kanam incha Allah.
Non, jaru son. Man lii la kontaan la son la. Man maa ngi di waxtaan ak yéen rek.
Alaaji Njaga.
Sëñ Cissé.
Te ngeen dimbali ma, dafa jabet, ngeen fajal ma ko ngir Yàlla.
Sëñ Cissé, ñu tàmbaliwaat, toogaay bi yàgg na. Sànq.